Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur le Rufisquois TV, suñu mbokku internet. Tey nag ñu ngi fii ci Petit Mbao, ñëwoon seet si loo xamante ne fan yëpp yéen a ngi ko fiy gis ci côté internet bi, di ay pêcheurs, ay mool yu demoon géej, amoon tuuti gàllankoor, am benn naxar bu leen daboon ba guddik talaata la amoon jàpp àllarba ci 22 heures ba ñu mujj cee am seen ñetti moroom yu wàññeeku. Tey nag ñu ngi nii toog ak capitaine gaal gi, ñu gën koo xam ci Baye Mass. Mass, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, gis nañ li fi jotoon am, nga nekkoon ci gaal gi, nekkoon capitaine gaal gi. Est-ce que mën nga ñu xamal li jotoon a am?
Waaw, mën nañ ko xam bu baax, ndax maa ngi si sant Yàlla bu baax, ndax dañ doonoon ay ndaw rek di wuti ji, ndax tonnage bu nekk yem nañ ko si géej, lu nekk yem nañ ko si géej, mais xëy na Yàlla moo tuddoon loolu. Avant ñuy ndogu si lañ téye mbaal bi, mbaal bi yebuñu si xaaj bi, xaaj bi sax yebuñu ko, daggale si des bàyyi ko mu dem. Biñ daggee bàyyi mu dem, si laa doon jël sama GPS programme pour sama grand bi, moom Dakar la woon a jóge. Su jógee Dakar ma jox ko GPS bi mu dawee programme boobu pour jàpp mbaal mi. Si laa siggi rek wul bi dal si gaal gi, booy bi ñu daan asaat di siggi rek si la gaal gi diig. Waaw, mu doon lu metti trop. Léegi ñi ma àndal moo li ma àndal, ku si nekk ma jox ko bidon, ñii ñu tëdd si raas yi, ñu suux 20 heures nekk si ndox mi, dañ si yàgg lool. Booy may àndal yëpp ay gaynde lañ, ñoom ñëpp ay gaynde lañ. Baye Duudu ak Fallou sama jarbaat bi, ñoom ñoo doon may courage sax mag ñi, ne naan góorgóorlu leen, léegi léegi ñu dal si gaal, léegi ñu dal si gaal. Mais xam na rek lu Yàlla woon a tudd rek, du sama tiit, daluma si bank, daluma si dara, ndax lii naa dama dal si bank, mais ku daw tuuti, xanaa ku daw sax mooy dal si bank, mais fi ma yebee dama daw tuuti diig, daluma si bank. Mu doon nag metti na ma lool, ndax dañ maa jox ay doomi jàmbur ñu yàgg lool, waxuma ay cadre matériel, ndax bu lee matériel du dara, du bekken du dara, mais man bekken ñiy dem rek moo ma metti, mais du matériel du dara. Am naa nag lu ma metti lool, waaw, lu ma metti lool am naa ko.
Ñetti ndaw ñoo dem.
Waaw.
Kan ak kan?
Bu saw kooku moom dëkk bi ñëpp xamee nañ ma ko, suñ demul géej sax fii lay yendu, su ma demul géej sax kenn gi sama moroom la, mais magam moo ma ko jox muy Babacar, doon xale bu ndaw, bu amee 12 ans sax bëriwul, mu doon ndaw bu ma déggal, koo xam te ni lu ma laan def la ma naa oolal ma Babacar, moo ma gën a tuuse nag, booy moo ma gën a tuuse, ndax samay loxo la dee, moo ma gën a tuuse.
Guddi gi bi affaire bi amee, xanaa óol bi da leen xaw a bett?
Non si, waaw, ndax ngelaw bu ñu dab la, ndax ñun dañuy déglu météo. Man am na sama benn père bu nekk Tëngéej, Pa Youssou Jaxate, lu daan xew si météo dama koy envoyé, fu ma envoyé ngelaw lu ma dem géej, waaw. Mais daf ñoo bett dëgg, te tamit mooy li ma wax rek, tonnage bu nekk yem naa ko si géej, mais Yàlla moo dogaloon lii. Li ma yëpp bëriwul, daluma si bank, daluma si dara. Ñi xamul nag naan botoo ma war, ñu naan damaa dal si bank, daluma si bank. Fi ma yebee damaa daw tuuti rek diig, damaa daw tuuti rek diig.
Xanaa booy fii bi dafa yàgg, dañu yàgg ci ndox mi, loolu tax ñu sonn.
Dañ yàgg si ndox mi. Te imagine le 20 heures ba 2 heures du matin, 2 heures, 2 heures du matin, man maa mujjee yéeg si gaal gi, man lañ mujjee for, ndax sama mool bu maa dem bàyyi kenn, buggumaa dem bàyyi kenn, ne Yàlla baax na.
Tey jii booy conseiller, lan nga gën a mën a conseiller sa mbokki mool yi?
Non, xam nga tey expérience yokk na si ñoom, mais ndogal moom buy ñëw du tàggu kenn. Dañu jàpp ne rek ndogal la, loolu rek laay jàpp, ndogal la rek. Ndax ñu jëloon nañ suñu matuwaay, ndax bu ñuy dem géej ñaar raako la ñuy yóbbu, essence moom kenn waxatu ko, ñaari machine, ñaari machine. Kon jël nañ suñu matuwaay. Gilet tamit ñu ngeex moom. Mais man bu ma wóoroon ni tey su ma demee loolu laa fay fekk, du ma ànd ak doomi jàmbur di leen fa yóbbu, du ma leen fa mës a yóbbu. Ndax man foofu c'est la première fois sax ma dem fa, mosuma faa dem. Bu ma dalee dem géej ba léegi mosuma faa dem, c'est la première fois ma dugg fa.
Ban côté la lee fi amee accident bi?
Kaw Betente, kaw Betente, waaw. Ndax dañoo toog fii demuñu géej mu yàgg lool, fii amul dara. Ñun ne nañ dugg noonu, buñ duggee noonu bu kori tegee ñu doog a ñëw, waaw. Mais fii lañ nekkoon, man mosuma génn fii, fii laa daan liggéey. Mais fii dañoo toog parce que 4 mois yoo xam te ni mënuñu jàpp sa keesu jën, moo tax ñu dugg foofu. Mais bu ma wóoroon ne bu ma duggee foofu lii moo may dal, du ma fa dugg mukk, du ma fa dugg.
Gis nañ ni am léegi mool da nga daan daw tuuti rek, du sori sax nga jàpp jën, lu ci mel ni daawoo yegg sax booru kell bi, lu ci mel ni booru tànk bi wala booru goppa bi, da ngay jàpp jën. Mais léegi gis nañ pour nga jàpp jën da ngay daw lu sori, lu waral lool?
Ah, en tout cas daal zone bi yëpp moom amul jën. Zone bi moom sincèrement parler amul jën, ndax soo amoon jën ñun duñ génn. Mooy li ma la wax sànq, man sama àdduna mosuma passé Joal, mosul am. Man Joal sax bi ma fa duggee sama grand bi moo ma fa dugaloon, boobu yoruma gaal, yoruma dara, sama grand bi moo ma fa dugaloon. Mais bi ma yoree gaal ba léegi mosuma dugg zone boobu, waaw. Mais man jooy ma matériel, man ñi ma àndaloon ñu dem samay dee samay loxo, man loolu laay jooy, mais pas matériel. Matériel du dara, jooy ma matériel. Man ñi ma àndal rek ñoo xam te ne xamuñu kenn ko dul man. Kenn ki Fass Boye la jóge, bàyyi gaal yu bari ñëw ne man lay àndal, noonu la ñàkkee bekkanam. Kenn ki sëfaru camion la woon, lu nekk la daan am si camion yi, moom xoolul loolu, mu ne man mii lay àndal. Kenn magam moo ma ko jox, mu doon gone gu ndaw, ren gii la ma ko jox ren, mu bàyyi jàng jox ma ko ren gi. Loolu moo metti, mais du ay matériel. Ñett ñooñu rek a ma metti.
Dafa am ay ndaw yu ci am ay gaañu gaañu.
Waaw, sama benn rakk bi moo si amoon, Baye Manaaf.
Ba gaañu gaañu yu mettiwul?
Essence bi daal moo ko lakk si yaram bi, essence bi, waaw. Waaw, ndax moom bidon essence bi la yoroon, waaw, moo ko lakk.
Kon daal affaire bi bu mu amee ñi dañu jàppandu ci lëyeeg, xam nga, ak butéelu essence yeeg affaire yooyu noonu moo leen xaw a sauvé.
Waaw, ndax gaal gi dafa dig bàyyi ñu si kaw, dafa dig bàyyi ñu si kaw.
Gaal gi dafa dig complètement.
Complètement, dafa dig complètement bàyyi ñu si kaw. Léegi ñiy jël bidon yi, ñiy jël raas yi, Yàlla moo ñu defal sutura rek, mais ñun ñëpp foofu lañ doon yeme ji.
Bi nga demee ba gisatoo ñetti ndaw yooyu, loo yëg?
Lu ma metti, lu ma metti mooy li ma wax rek, du cadre matériel du dara, doomu aadama yooyu ñoo ma ñor, ñoom kese ma ñor, mais pas matériel. Ndax man maa mujj si ginnaaw, ndax bu ma avancé sax am ku ma woon na ma yaa ngi dem bàyyi ma, man leen du ma leen mës a dem bàyyi fen dee ma dee fa, du ma mës a daw samay responsabilité.
Gars yi gis ngeen na mu ngi noonu, yéen a ko gisandoo, xolama tooy. Mu nekkoon capitaine u gaal gi nga xam ne moo suuxoon noonu. Fan yëpp ngeen gis ñi koy waxtaanee ci internet bi ak ci télévision yi. Ñu gën koon xamee ci turu Baye Mass, nekkoon capitaine u gaal gi, moo àndoon ak ndaw yooyu. Mu ngi noonu gars yi, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di sant ñëpp, di leen ko jaale toute la population de Petit Mbao, Grand Mbao, Tëngéej. Bu ñu limee dañuy juum, ñu ngi leen koy jaale, di leen ko massaw bu baax. Gars yi di leen jox dig daje ci beneen affaire incha allah. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërëjëf.